Internet yi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii nii seet si benn jeune boo xam si nii ci réew mi la dëkk, di góorgóorlu di bàyyi waaram. Waaye nag ñu gën koo xam ci mu tudd ki nga xam si moom mooy Babacar, ñu gën koo xam ci wan bu Modou Lo. Tey moom lañ seet si fa seen a seq mu waxtaan ci combat bi nga xam si nii ci la Modou Lo jëm ci digganteem ak Ama Baldé. Coow li bëri, waaye nag balaa ñuy dugg ci digganteem ak Modou Lo, dañuy ñëw ci fi actualité réew mi toll, muy mbëkk mi nga xam si ni sunu seen yëpp ñu ngi ko jël topp gaale di dem ak yu mel noonu. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet, ñu ñëw ci waxtaan wi. Babacar, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waa SBT, maa ngi lay fay di la siyaar. Yow moom di jégalu nag ci tardement bi, yàggal naa la fi. Di kontaante sa déplacement ñëw sama kër seesi ma. Waaw, maa ngi nuyu aussi ñëpp kuy seetaan chute bi quoi, SRT Média. Franchement, bi ma leen xamee ba léegi maa ngi leen suivre. Bon, di gis seen liggéey rafet na lool, macha Allah. Di rafetlu tamit seen déplacement ñëw suma kër, di nuyu am padi sama waa gàlle fi ma dëkk Yëmbal, di nuyu samay xarit, samay am di jàmm, samay dëkkandoo, ñëpp maa ngi leen di nuyu waa Yëmbal, di siyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, mëtt bi moom dama si sawar a wax parce que man jeune laa, sa samay moroomu jeune ñoo si dem, samay moroomu mag, tu vois. Mais li ma mën a xamal jeunes yi mooy que ni man tolloon naa fii, je me rappelle très bien, 2 ans si ginnaaw, ma sax 2 ans, man ak sama benn xarit fi leen jógee war a dem Maroc. Boobu dañ ko doon nëbb sax suñuy parents quoi. En fait, wala jënd billet avion dem Maroc, wala jël Maroc gaal dem Espagne. Après ñu jël suñu ñu xool xool fu ñu dem quoi, parce que man sama papa mu ngi États-Unis, samay xarit ñu ngi Espagne, samay xarit ñu ngi France, samay xarit ñu ngi Italie. Ñu gisuñu woon lu dul dem, mais waajur yi ñoo ko yëg, sentir ko, tere ñu ñu toog quoi. Te bu ñu terewul woon, heure bi daanaka dee nañ wala yegg nañ. Mais li may wax mooy que ni man du ma ne li ñu def baaxul, mais bu ñu koy def rek, maanaam bëgg tekki, dimbali seen yaay ak seen papa, parce que ñi dem ñëpp lu leen tax ñu dem mooy xonet life bu metti bi ci dëkk bi. Léegi da ngay yeewu sa kër, sa yaay doo am loo ko may, sa papa doo am loo ko jox. Loolu boo koy tëddaalee, boo yeewoo yow, boo gisee bato sax wala zambraay sax, da ngay yëg dem. Mais li ma leen di gëmloo mooy comme te léegi nit ñaa ngi ciy wàcc seen bakkan, di wàcc liggéey, di gaañu. May ñaan sama mbokk jeunes yëpp ñu gëm seen bopp, gën a nanguwaat li Yàlla dogal, ñu toog ci réew mi fii, parce que réew mi fii nii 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 nii, gëm naa ni man metti woon na démb, mais tey mu ngi tane. Te li ko taneel mooy dama jug uti liggéey. Man dama yàgg liggéey, musuma toog, musuma yaakaar ci kenn, sama doole, sama ñàkk laa yaakaar. Léegi liggéey amul, mais nañ def ay pexe. Bu dee dañuy dem jàngi métier, wala bu fekkee dañuy dem ut loo xamante même bu dee 1000 francs nga doyloo ko, muñ xaar Yàlla. Aussi parents yi ñu xam ni xale yi bu ñu amul métier, bu ñu leen teg benn pression, parce que pression bi ngay teg sa doom mooy war a sa doom jël ay engagement yoo xamante ni dem si gaal bi wala dem si yoo xamante ni du noonu. Kon li may ñaan waajur yi mooy ñu nangu lu Yàlla dogal. Ku Yàlla may, ñu xam ne Yàlla moo ko may wërsëgam. Nit a ngi liggéey bay bëgg dee, amul. Nit liggéeyul toog di am, parce que ay mbokkam, ay njabootam wala ay waajuram liggéeyal nañ ko loolu ba pare.
Yàlla moo ko mooñaale loolu.
Moo ko mooñaale loolu. Kon Yàlla dañuy nangu dogal. Tey nit ñëpp mënuñ tolloo, ñi dañuy am chaque jour 100, ñi di am chaque jour 1000, ñi am chaque jour ay 100 000, ay millions. Àdduna noonu lay doxee. Ku nekk li nga am rek na nga ko doyloo quoi. Après Sénégal jëm kanam. Te ñu ñaan état bi tamit ñu jéem a créer ay employés, gars yi mën a liggéey, parce que fii business rek moo fi am. Ku gis mu ngi business di liggéey, ñii di jaay, ñii di def ay affaire wala petit patata, te loolu yëpp ñàkk ay liggéey suñu réew moo ko waral. Kon bu ñu Yàlla mayee, bu ñu Macky Sall mu jéem a def ay affaires yoo xamante ni jeunes yi nañ si mën a gis seen bopp, mun see liggéey. Waajur yi jàppale seen doom yi, di leen encourager, bañ leen a décourager loo si life bi, te leen di xir ni àdduna am ak ñàkk ñoo ànd, parce que waajur mooy soulager doomam ba doomam mun a toog si réew mi. Sa waajur bu la jëlee jox la ay conseils, gëm loo ni Yàlla moo war a maye, Yàlla mayeegu la. Kon gëmal ni Yàlla dina ñëw suba. Nit dina dund bay waaj a dee, jàpp ni dootul am, Yàlla may ko. Nit dina dem bay xaddi, Yàlla may ko. Kon gëm-gëm moo am solo. Sama mbokk jeunes yëpp, bi ma leen conseillé mooy ñu am gëm-gëm, am yaqin ni suba mun na neex, ñu bañ a jël ay risque dem ci géej bi. Dafay war a jeex. Ku dégg lii nii, boo tëddee war nga xam ni dem géej war na jeex, ndax ñaa ngi yàq seen bakkan, jaru ko. Nañ ña gëm Yàlla, nangul Yàlla dogal, Sénégal jëm kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla ibbi fi ay wërsëg, ibbi fi ay buntu wërsëg, ay entreprise ba ñëpp mën a liggéey, ñëpp gis seen bopp. Lépp lu ñuy uti Europe, Yàlla wàccee ko suñu réew mi, mu naat fi, ñu jariñoo ko ñu ñëpp. Waaw, loolu laay jox bépp jeune, ñu gëm ni fii dina neex, incha Allahu rabbi. Voilà.
SBT Média la topp actualité bi, ñëw seet ki nga xam ne moom mooy Babacar, ñu gën koo xam ci wan bu Modou Lo. Xam naa loolu dinañ si ñëw ci biir, mais di wax ne SBT Média la, abonné leen ngeen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal nga mën si ànd ak ñun. May wax ni encore rek, maanaam am réew mënut a dox sans ay ndaw, te yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi topp mbëkk mi, bu ngeen demee ba réew mi yëpp ndaw yëpp jeex, ba léegi xaw ma ñan ñooy taxaw suñu Sénégal. Te kon ñi ngi ñaan yéen ñëpp ngeen toog te xam ne jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Wut nag taxut am, wut taxut am, tëdd taxut am.
Taxut a ñàkk, ndax Yàlla suñu borom am na ñoo xam dafa leen a mooñaale ba àddunay tukki, lépp lu dugg, même bu liggéey sax dañuy am teraanga àdduna ak alaaxira gën jëm. Yàlla moo defee noonu. Kon kenn ku si nekk li la suñu borom nattoo nga daa koy nangu dogal dafa bokk ci ponk jaamu Yàlla. Waaye maa ngi ànd ak wan bu xarañ bu Modou Lo, mi ngi am lii, ma mi ngi am lii, man damaa war a am lii ndax ñoo juddoondoo fii wala nangam. Àdduna du doxee noonu. Suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko si ab jaamam. Te kenn ku si nekk bala ngay dee, ala kulli haal, li nga xam ne moom nga fi war a am, incha allah, moo xam ci daraja, moo xam ci wërsëg, di nga ko am. Te saa yu jeexee rek, incha allahu taala, doo fi yokkaat benn saa te jógee woo ci àdduna. Kon SBT Média la mi ngi noonu. Mais wan bu xarañ bu Modou Lo, ñu xam la ci Babacar, jekk-jekk wan bu Modou Lo bi, wan bu Modou Lo, la moo andi turu wan bu Modou Lo?
Waaw, man sama surnom wan la. Modou sax wan la may woowee. Ñu ma xam ñëpp wan la. Tey boo doon laaj sax wan ngay ñëw fii si kër gi, boo nee ana wan, boo nee ana baaba, doo gis, doo gaaw a feeñ. Wan moo gën a siw. Modou Lo bi li ko si teg mooy que ni Modou dafa nekk sama mbër, nekk suma xarit, nekk suma grand, nekk suma conseil, nekk sama idole, nekk suma wëlëre. Ma bëgg ko lool te Yàlla rek tax. Du alal, du intérêt, du dara. Modou Yàllaa ñu boole, ñu gisante, bëggante, ma bëgg ko moom. Yàlla moo def sama xol bi Modou Lo, ma gis ko, bëgg ko, naw ko si lu bëri, fréquenté ko, gis ko, toog ak moom, toogaat ak moom, nekk ak moom, nekkaat ak moom, xam ne nit ku baax. Cadre mbër bu ñu ko tegee fële, nit ku mel ni Modou Lo nga koy jege, di nga gëm Yàlla, di nga ragal Yàlla, di nga bàyyi lu bëri. Billaahi wallaahi, Modou Lo dama ko jege. Su Modou Lo boo gisee mu bëgg ko, je me rappelle très bien, man nekkul woon sax sama mbër. Parce que Alxuraan, sama waa gàlle fii bu ñu ñëwoon tey, boo leen laajoon micro, dañ naan man musuma, dama daan xeex ci bañ Modou Lo. Lu grave laa lay wax. Ñu si daan ñëpp xam nañ ma seede, samay papa, samay frère, samay xarit, ñëpp xam nañ ni Modou Lo, man ak moom si làmb supporté wu ma ko woon, dama ko fréquenté soo ko supporté. Modou, je me rappelle, mus na ñëw police yëmbal boobu, mus na Modou, ku ma ne woon Modou Lo bu taxawee fee dinaa fa taxaw, du ma gëm. Mu ñëw police yëmbal, dama ne bërët daw, mel ni damaa gis ku ma bëgg sama biir xol boobu, faral gu ma ko de. Ñuy àdduna di dox, àdduna di dox, may liggéey Dakar di benn parking, di nuyu passage parking bi ma nekk Codé, fa laa nekkoon, ñu fay liggéey. May gis Modou Lo cité Mixta muy ñëw di entraîner. Ma doon man dama yàgg daan sama doole. Dama dem ba benn moment ma jaar Setrek Vitale, Setrek di fa liggéey ay ati at, def naa fa plus de 9 ans. Jóge fa jekki-jekki di business, di jaay ay yére. Ma ñëw Mixa fekk ko si salle bi, indi sama mbuusu yére, mu xool ma, xam naa ak xam boo ma xoolee doo ma yërëm, mais jàpp ni macha Allah am naa lépp. Fekk man sag laay demee, Yàlla ma may sutura, mu juddoo ba léegi musuma am lu sutura. Ma indi samay mbuusu yére, moo du jënd lépp, parce que alxuraanu karima, jënd mbuus bi yëpp, na ma ñaata la, jël lépp fay, mais yére yi di ko sol di maye. Affaire nekk sama gars yi, benn yére may ko. Ñu commencé noonu, ñu commencé fréquenté. Ma am numéro, mu am sama numéro. Su ma ST sax mu mbalak ma ay wan bàyyi jaay taar rek parta sonal ma. Su ma dugalee jigéen mu sonal ma, di ma teg si yoon bu baax, ne ma won defal lii, defal laa, di ma conseiller nag. Ah, boo jàppal day baax, góorgóorlu, liggéey rek moo am solo, tu vois. Ba pare Modou nekk ku jullite, nekk koo xamante ni bëggul sax gis leen ma. Modou li nga gis si ay réseaux sociaux lii nii, c'est rare pour Modou am ko, yéen xam ngeen loolu. Deux, Modou dafa nangoo entraînement. Modou day entraîné ba ma ko naan Modou yow baa doo feebar, tellement Modou du noppalu, chaque jour mu ngi ci salle bi day entraîné ba ñëpp ñibbi, ba 23 heures Modou ngi entraîné. Boo ko xoolee da ngay jàpp ni suba lay bëree. Nekk nit ku baax, mu bëgg ko lool, di xuloo ngir moom. Ñëpp di wax man leen lu tax nga faral Modou Lo, man leen dama ko gis bëgg ko, parce que Modou moo neex a faral.
Internet di bàyyi xel SBT ba léegi ñu ngi ak ki nga xam si ne moom mooy Babacar, ñu gën koo xam ci wan bu Modou Lo. Mais Babacar, yaa ngi wax sa diggante ak Modou Lo, seen relation ni ngeen xamante.
Lu ñu xamante dafa sori, loolu la. Modou dama ko fréquenté. Modou dañuy nekk heure bu ñëwee sama su ma liggéey yee damay xool heure bi ne Modou war na ñëw, damay ñëw. Man naa ko gis rek am jàmm, ma xool ko rek am naa kontaan naa, parce que Modou tellement dama koy sentir mbëggeel la sama diggante moom. Man dama ko bëgg te Yàlla tax, te bañu ma si dara, ragalu ma si dara, ndax ku ragal ne Modou nga faral doo tiim écran yi di wax. Modou Lo mooy suma mbër, Modou Lo moo may jaral lu ne si àdduna. Bu nekkee Casamance sax ma yëg ko dem, soxlawu ma avis kenn, soxlawu ma conseil kenn, soxlawu ma mbëru kenn. Man Modou moo ma intéressé guddi ñu toll nii la sama àdduna, man ak Modou Lo ba ilaa yow mi diini.
Léegi yow sa diggante ak Modou Lo, ban année ngeen xamante ñaar?
Modou Lo suñu xamante man ak moom nekk, xam nga yàgg naa ko xam. Am na benn waykat bu ko doon defal sargal ma jaañ, dem naa fa sargalam, xam naa ko bu yàgg, mais ànd bi ñuy ànd nii ba ma xam ko, bëgg ko, mu jaral ma lu nekk. Bu matee un an si la yam, bu mu jëlee roi des arènes, bu mu daanee Eumeu Sène, Lañ gën a def nii man ak moom. Ci laa gën a ci laa am accès si moom boog, ci laa am accès si jege ko, si gën a fëddale sama kóllëre ak moom. Parce que dama koy wax, dama ko ne Modou, man dama la bëgg te jaral nga ma lu ne, suma frère nga, suma mbër nga, suma xarit nga, te loo ne ma nekk si. Conférence de presse bi korog yaa ma fa gis, n'est-ce pas? Dem naa Modou, fu ma yëg ni mu ngi fa, xaaruma sax mu woo ma, damay dem parce que moom moo ma ko jaral. Mooy suma mbër, moom laay supporter, mooy suma xarit. Ku may bëgg na ma bëgg la si wan bu xarañ loo, ndax moom laa bëgg. Ku may jàpp na ma jàpp si wan bu xarañ loo, ndax moom laay supporter, moom laa bëgg. Mooy suma roi des arènes, mooy suma mbër te suma xarit la. Modou dañuy déggante téléphone, Modou damay toog mu toog ñuy waxtaan, mu may conseiller. Modou daf may naan day julli, billaahi wallaahi tallaahi, mu may seetaan, du ma bàyyi ma fenn. Daf may wan foo mën na ne day julli, wan bul bëgg àdduna, àdduna jarul, amul solo. Fonkal say waajur, ngay julli te nga nangoo liggéey, gëm sa bopp. Lii la ma Modou di wax. Moo waral su ma ñëwee di jaay dara sax da koy jënd ngir encouragé ma. Modou yëre mu jënd si man ay mbuusu yëre, boobu maa ngi def ambulant di jaay ay yëre, ma ñëw saal ba mu jënd lépp. Te Modou ma wax, am naa si ay vidéo, boo xoolee vidéo dama ko naan yow am nga bataan ay bataan wu yëre, mais pour mu jàppale ma moo tax nga jënd yëre yëpp. Mu reetaan. Ku baax koo xamante ni boo ko fekkee en door làmb da nga xam ne nit ku jullitee ngi nii. Moo dama koy rus sax des fois parce que gestes yu rafet yi muy def ci àdduna bi ak yarum ak tegginam ak teeyam ak nangoo nëbbutu, buggul daray bët. Modou amul sinap, amul estati, amul dara. Chaque jour mu ngi julli, mu ngi woor, foo ko fekk mu ngi tari alxuraan. Buy entraîné sax day gis muy tari waar alxuraan di entraîné, parce que dafa gëm loolu la jàng quoi, loolu la bëgg ci xolam. Mu ne ko xam boo ko jegee rek bëgg ko. Ku bëggul Modou Lo da nga ko sori. Barke alxuraanu karim, li ma la ne bëgg nga jàpp ko bu baax. Ku fréquenté Modou Lo bëgg ko force, yàlla defal na ko loolu, ndax amul dara taas, nit ku set ku sell, boo ko jegee bëgg ko. Te damaa jàpp ne mbëggeel bi ma ko bëgg, li ma ko jegee tax, li ma jege Modou moo tax mu bëgg ko, te keneen ku ko jege di nga ko bëgg.
Léegi mu ngi noonu, sa relation ak Modou noonu la dikkee. Léegi ñu ñëw si combat bi nga xam si moom ngeen jëm, mooy seen digganteeg Ama Baldé, muy coow lu bëri di làmb joo xam si nii bañ ko commencé wax yàgg na, ndax day taxaw ak du taxaw, yaa ma daan ba pat daanoo ma ba pat, coow li bëri booba léegi. Seen diggante Ama Baldé, ñu gisoon fii, ñu gisoon coow li pour combat bi taxawoon, coow li bëri. Lan moo taxoon combat bi yeexoon na taxaw?
Waa combat bi benn bu ñu ciy nekk boobu dafa tombeek coowu coronavirus bi, di ñaan yàlla mu ngi wàññeeku, yàlla na fi jóge. Corona bi dafa ñëw wàññi ampleur u làmb, rey xaw a rey làmb. En plus lig na ko laa, yàlla na ko yàlla may jàmm, ni ku baax, yàlla na ko yàlla yëkkati, yàlla na ko yàlla kawel, yàlla na ko yàlla aar, sàmm ko. Côtéem tamit ak jafe-jafeem moo tax combat bi xawoon na yéex. Mais lu mu yéexoon yéexoon, wiiri wiiri bi, wax ji leer na. Modou toog na barki démb wax li muy wax, combat bi taxaw na, liggéey bi commencé na, entraînement yi moom mosuñu see jug depuis bu ñu jëlee roi ba léegi sax ñu ngi entraîné. Ama Baldé yàlla na ko yàlla may wér, may ko gudd fan, champion la, kenn du ko ko bañal, mbër la, kenn du ko ko bañal. Mais Pikine bu mu daj ñu fay képp ku fay takk meng lamb, képp ku fay takk ngemb Pikine bu mu daj Modou la mën. Képp kuy takk ngemb Pikine bu mu daj Modou la mën. Billaahi waa Pikine.
Mi ngi noonu, wan nga ne Pikine képp ku fay takk ngemb Modou Lo moo la mën.
Pikine bu mu daj képp ku fay mbër di takk ngemb Modou Lo moo la mën ci làmb ji 15 yoon. Pikine bu mu daj, ku wet da ngay laaj seen champion Pikine kan moo fa nekk tête de liste boobu booy wax VIP fa gën a mag kan la? Eumeu Sène.
Eumeu Sène moom actuellement nii mën ngeen wax ne yéen a ko mën, mais Boy Niang càppaacoli borom ci ruxu ci ruxu wala Ama Baldé sël bu ndaw.
Baldé man la Pikine bu defoon association def benn tàkkusaan, waa Pikine yëpp toog ci benn géew, Modou Lo dal ni ñoom ñëpp ñibbi Parcelles Unité 10 fanaan yi fa ak ndam yëpp. Billaahi Modou du moroomu képp kuy takk lem la ngemb Pikine. Li ma lay wax nii seetaanal ba yàlla may ñu combat bi am ak jàmm, nga xam ne Modou mooy roi des arènes, Modou mooy champion, mooy ndaanaan. Billaahi wallaahi Modou mooy neex a faral dimanche, mën a bëre, xam bëre, bëgg bëre.
Wan bu Modou Lo tey Eumeu Sène seen diggante moom moo tax bu fekkee ne moo tax ngeen bëgg jàpp ne ñi nekk Pikine yéen leen mën, da ngeen nax seen bopp, parce que Ama Baldé mi ngi foofu Pikine, ah Boy Niang mi ngi foofu, waaye fi ne nii mënuñoo wax waxu Boy Niang, seen diggante ak Ama Baldé la ñuy wax sël bu ndaw. Ndax boo xoolee tey Ama Baldé, boo xoolee tey champion yi nga xam si ni tey daan na leen ci làmb, ñaari adversaire nag moo ko boolee ak ki nga xam si mooy Modou Lo. Dafa daan Balla Diouf, Ama Baldé daan Balla Diouf, mu daan Papa Sow, Ama Baldé daan Papa Sow, ñoom ñaar làmb boole leen. Am nañu amateur yi wax ne ñoom ñaar si yenn supporter di wax ne Modou Lo Ama Baldé làmb boole leen, mais ñi Modou Lo daan la Ama Baldé daan.
Ama champion la, Ama Baldé xale la, am na doole, mën na bëre, ñëpp nangul nañ ko loolu. Su ma ko nangulul rek du ma naa fekk laa. Ama mën na bëre trop, champion la, mën na tàkkusaan, def na fi tàkkusaan bu ne.
Yokk si am na fit.
Am na fit, déglu mu lax, mais loolu nga boole noonu lépp, bu Ama amee benn, Modou am na diisam. Pikine, Modou Lo du leen may dara. Pikine bu mu daj, képp ku fay tax ngemb, rang la rek, rang muy gaaw boobu nu ngay dégg, rang la muy gaaw. Ëmma dem na, Ama day ñëw dem ci suuf, keneen di ñëw ba Pikine jeex.
Kon daal su ma déggee yéen seen seet ngeen koo jël teg ko buntu Pikine.
Non, Pikine daa la wax nii, waa Pikine Modou du leen may ferñeente. Modou leen dàq bëre, Modou leen ëpp doole, Modou leen ëpp fit, Modou leen gën lépp loo xalaat ci làmb, lépp lu làmb ngemboo Modou am na ko ba mun leen see may. Mais nag waa Pikine làmb ji xam lu ñu ci am, site internet yi lañ ci am ak wax ju bari, mais ñun xam lu ñu am, wax tuuti jëf lu bari. Làmb ji loolu laay ñaan Modou, di ko ñaan képp kuy supporteru Modou, bu leen bàyyi xel waa Pikine seen wax yi muy supporter yi. Te Modou dafa am ay supporter biir Pikine yu ko bëgg.
Non, Pikine moom Ama Baldé mooy borom.
Billaahi wallaahi, Modou Lo boo ñëwee xam fi yëmbal laa nekk nii, yëmbal fii Modou am pa gaay supporter la fi am. Te incha allahu rabbi ñu ngi préparé benn fans club bu mag bu Modou Lo fii yëmbal fii nii. Mais Pikine boo fa demee jour combat, billaahi di nga xam ne Modou am na fa ay supporters yu bari. Modou moo nekk koo xamante ni foo gox boo dem fekk fa ay supporters yu baree baree bari. Loolu moo rek la ko Yàlla may. Lu garaaw laa lay wax. Man damay dox, ñëpp xam ni maa bëgg Modou Lo. Dama si am na Pikine, am naa fa ay xarit yu baree baree bari, yu baree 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 bari. Ama Baldé ñu muy àndal ñëpp samay xarit lañ. Billaahi wallaahi ta ki la jël si sànq fii, néeg bi nga nekkoon sànq, Ama Baldé yàgg na faa dugg di fa toog. Duñ de passage zungule di nuyu Lamine, ñoom ñaar ñooñu Ama xam na leen bu baax. Te ñaar ñooñu su may xarit lañ, ñoo foowandoo xale ba nekk mag. Ama Baldé danaan bëre, may dem biir gàllem. Lamine xam na ci dara, Zungule xam na ci dara, ñi xam sama esthétique ak sama sinap xam nañ ci dara, yàgg nañ ko suivre. Ama Baldé ma koy sinap direct combat am biir këram ak lépp di ko topp. Mais bu degante Modou Lo dina xam ni lu muy jaay day lamb. Modou Lo nee na du ma ñeexu ñebbe benn mbër.
Mais Ama Baldé xam nga du ñeexu ñebe benn benn mag.
Waaw, mais tamit dama bëgg ngeen xam ni Modou Lo Ama Baldé combat la, te combat moo leen boole, lamba leen boole. Ama dafa liggéey egsi, Modou jël ko. Modou yàgg naa laan wax ni bis bu ma jëlee roi des arènes damay wàcc jël xale yi, te du ay xale, ay moromam lañ sax, mais dina njëkk ci làmb. Moo tax mu ñëw jël Ama Baldé, ndax xam ne fii la ñoree, fii la jotee, da koy jël daan ko nekk ci leneen. Billaahi wallaahi tallaahi, Modou day jël Ama Baldé te dina ko def lu metti ci làmb ji, dina ko wan ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole. Te Ama Baldé.
Est-ce que combat bi ñeme ngeen taxaw ngeen xeex Ama Baldé sël bu ndaw?
Modou xeex la gën a mën. Modou xeex la gën a mën. Modou dama koy saan muy entraîné, damay kontaan, damay xam ne kii lii bu ko si woo yërëm naa la. Xoolal boo leen xoolee Modou Lo bu mu ñëwee fee, xam ne Modou ngi liggéey. Modou mu ngi mel ni mu ngi soog a, mu ngi mel ni jëlagul roi des arènes exemple, ndax nu mu fonkee entraînement Modou, nu mu fonkee boppam Modou, nu mu Modou chaque jour de tey li ma xam nga tey bu ñu àndoon léegi Lac Rose yaa ngi koy fekk muy contact, da nga ko fekk foofu muy liggéey lu metti, amul samedi amul dimanche, chaque jour day liggéey parce que lii mooy métier am, lii la bëgg, Yàllaa ko nattoo, da koy nangu. Mais Modou benn support du sumeeku, benn supporter am du rus combat bi bu sumeekoo ñëpp xam ne Modou liggéey na.
Combat bu nekk nag war ngeen entraîner, mais seen diggante Ama Baldé moom lu ngeen entraîner war ngeen koo xeeb, parce que day xale ba pare maanaam moom ñaanu dara sarax ndongo maa mu tibbal dooleem, dégg ngeen ko.
Xam nga Ama li ma la wax rek, Ama lamb ji bilaay wallaay talaay bi boobu Modou tëdd nelaw, supporter yi tëdd nelaw, te xam ne bu leen ko sax déglu, wax ji moom dina bari, dina wax lu nekk, ndax moom ku mu amal combat dina la wax bu wër la, parce que il parle bien, dafa mun a wax. Ama day wax rek, wax moom mun na ko trop, mais combat bi nañ ko bàyyee communication bi muy wax sur internet. Démb maa ngay saan benn esthétique mu naan waxoon naa leen may doon roi des arènes, mais na def ndànk rek, na def ndànk bu baax, xam ne ku yor roi bi du booy cobo cobo yi ka daan yor de. Modou Lo moo yor roi bi. Mu bëgg mu jaay Sénégalais xam lu wax bu baax, Modou moo téye roi bi te këttee dafa teelu mu visé woon, xam gëmoon da koy jël te jëlee na ko, te pour mu joxe ko du yomb de, du Ama moo koy jël de, loolu moom bàyyi ci xel.
Mi ngi noonu SBT Média la ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy Babacar, ñu gën koo xam ci wan bu Modou Lo. Modou Lo de passage ñu koy félicité, di ko encouragé, di ko ñaanal, ndax bi mu ñëw ci làmb ñu bëri dañu ñëwoon matul mbër, macha Allah, mu am jom liggéey. Mooy tax àdduna la may wax chaque jour rek, lépp loo gëm nekk ci rek suñu borom dimbali ca. Waaye Ama Baldé ñu xam ne fi muy ngemboo doomi mbër la, te doomi mbër jàngal bëre yàgg-yàgg des na la ñam. Ah, Faalaay Baldé sa baay, loolu way la ci làmb, waaye Jules Baldé sa mag, loolu way la ci làmb. Muy diggante Pikine ak Parcelles yàgg am ay tàkkusaan yu mag a mag, muy combat boo xam ne li si am dafa bëri, ndax ba Baye Pël Ama Baldé Modou Lo moo ko indi, muy combat bu amoon coow.
Waaye gis ngeen fi diggante Jules Balde magam ak ñoom Ousa, muy Parcelles ak Pikine daal, maanaam yàgg nañoo séq ay bés yu mag. Waaye gis ngeen diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, roi des arènes bi génnee Pikine dugg Parcelles. Ama Baldé ne roi des arènes bi nga xam ne sama mag Eumeu Sène da ko yoroon, Modou Lo nangu ko, du bu fanaanee Parcelles it, bu ñu xëyee incha Allahu taala dinaa ko delloo si fi nga xam ne moom mooy Pikine. Muy combat bu boo xam se ne njërneem la, Luc Nicolaï Enco moo fa jaar ak équipe bu ma àndal yëpp. Bu ñu tuddee raay rek day mën a yóbbaale ñu si des ñëpp. Muy làmb joo xam si amateur yi ñu koy xaar. Est-ce que actuellement ni wan li may wax chaque jour, yéen supporters yi Modou Lo yi, yéen is xam ngeen ne yéen a yëpp Ama Baldé, mais seen mbër Modou Lo yëbul Ama Baldé.